Nga ca kaw.
Bu ñu yéegee ci kaw tribune, kan lañ fay fekk?
Farba Ngom.
Très bien. Waaye nag wér-gu-yaramam maytu ko mu toog ci kaw tribune bi.
Aha, wax dëgg Yàlla.
Non, yéegalal professeur bi moom nga wàccee ko jox ko fauteuil.
Waaw, ñu yéegal professeur bi, wax nga dëgg.
Waaw.
Comme professeur bi moom saytu na xool. Tey professeur bi moom moo yéeg ci kaw tribune bi, professeur Alassane Mbaye. Bi mu yéegee ci kaw tribune, ñu ne ko loo gis? Comme yow la ñu chargé woon ne la xoolal ñu wér-gu-yaramu Farba Ngom ndax mën na des sa kaso ba am déet. Mu ne li ma gis xeeñul neex de. Foofu mu toog noonu, bakkanam mi ngi si xottu gerte. Mi ngi ñu ci yéenekaay bi: l'état de santé de Farba Ngom incompatible avec la vie carcérale. Nee na li moom kenn mënu wax ne tappale la, kenn mënu wax ne mise en scène la, kenn mënu wax ne film Marodi la wala Even Prod wala xaar amul.
Xaar Média.
Amul, ñoom ñoo ko wax. Conclusion la, rapport bi, ñoom ñoo ne ko xoolal ñu, mu xool génn.
Pasel ñu ko wisit.
Ah, pasel ñu ko wisit.
Boo ko toll yëre ñu yóbbu woon daaw Europe, ñu xaar ba tey résultat yi.
Waaw, yëre yi yóbbu woon. Waaw, c'est vrai, parce que yóbbu woon nañ.
Ki ne woon dañ ko posone.
Waaw.
Ñu toog di xaar yëre yi ba tey.
Foofu nag société civile moo waroon a autosaisir.
C'est que man nag cas boobu nag.
Résultat yi génnoon na.
Lu mu wax?
Bi muy yooyu mënu ko sax liir.
Waaw, nee na produit bi Waaw, produit nee nañ produit bi daal wóorul woon. Waaw, mais boobu nag cas boobu man sama yaay super Linguère. Ajaratu ay Mbodj ak Habib Sy, ñoom géré nañu ko. Def nañu seen point de presse.
Bi ñuy xëm ci seen bakkan.
Waaw.
Waaw.
Xam nga géré nañ ko. Man dama leen bëgg, man boo ut xarit da ngay ut xarit boo xam ne day porter sa combat ba mu jeex. Te ñoom war na nañ ko, kii war na ne ko maay bàjjanam, kii war na ne ko man maay ndijaay.
Waaw.
Taxawu nañ ko ba ci cëppaandaw.
Waa la wax li.
Donc lu ñu am dañ ko mérité.
Lii ruube la waaye.
Bàjjen, yow di nga am dañ ko mérité ci affaire bi.
Der.
Da ko de.
Alassane Mbaye nag moom.
Waaw.
Nee na leen Farba Ngom place am du kaso ba. Un haut risque cardiovasculaire, un mauvais contrôle de la pression artérielle nocturne. Kon à tout moment rek mën naa am cong sa kaso ba. Wóorul de, wóorul de. Une affection donc sournoise, à savoir une infection chronique à l'hépatite virale B. Hépatite mi ngi def ay jobbe ci réew mi.
Ah, faju leen, def leen.
Dem leen faju ji. Les inquiétudes de sa famille ainsi que les populations de Matam, maître Doudou Ndoye et compagnie, maanaam ay avocat am, déposé demande de liberté provisoire. Ñëpp njort nañu ne kon bu ñu dugalee kayitu bàyyi nëgës ndiku nañ ko ko jox, parce que nag ñoom ñoo sàkk ñu xool ko. Bu ñu demee ci tribune ba tey mi ngi nii, daf ko dogot dogot. L'état de santé de Farba daanaka fu mu nekk nag place am nekkatul kaso ba. Tribune yéen kaay, nouvel emprunt obligataire, yeneen ko doon wax sànq, nguuru Sénégal war a uteeti lebi ji 300 milliards yu nga xam ne nii dañ ci fas yéene financé yenn ci ay projet yu mooy priorité yi quoi li ñu wax. Waaye man dama bëgg a xam yi nga xam ne jot nañu ko leb ba noppi fu mu dugg. Xëj na nag rapport yi ñu war a génne dinañ ko ci leeral, n'est-ce pas? Le lan la, le 27.
Oui, le 23.
Le 23, le 23. Tribune yéen a kaay daal di ñëw ci LONASE, violation des règles de la commande publique, la LONASE vilipendée à l'ARCOP. Coowal LONASE tam dikk na ci tribune yéen kaay. Jamono jooje SYTJUST ñu nga yëngu-yëngal, tey ji la ñuy door li nga xam ne moom mooy seen grève bi. Mi ngi ci tribune yéen kaay. ASER, Babacar Mbaye Ngaraaf nay leer, nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, coow li kenn mëntu koo bàyyi noonu, faw pôle judiciaire daal di si dugal loxoom.
Wax na Wax na dëgg di.
Warul sax xaar. Babacar Mbaye Ngaraaf nee na coowal ASER gii, pôle judiciaire waru sax toog di xaar, lépp ci boppam daf cee war a taxaw, yootul ko boppam, gérer boppam dossier bi, ndax nag mbir yi dafa war a leer.
Loolu mooy une justice équitable.
Mais ASER nu muy taalee lamp yi.
Di ko fay nu mu ko neexee.
Na taal lamp yi tamit nit ñi gis. ASER a ngi taal lamp yi si digg kaw gi. Waaye na taal lamp yi si coow li, waaye mu leer.
Nay leer.
Buñ ko bàyyi ci lëndëm.
Loolu la nay leer wax.
Nay leer.
Nay leer mos.
Oui.
Le point daal di ñëw ci crise des médias, le cri d'alerte de la CAP. Tey ji la ñu woote penco waxtaan. Xam nga li la ñuy wax, nañu ko jëfee goo gis.
Nañ ko
Nañu ko waxtaanee moo waroon jiitu. Moom ministre bu jiite woon waxtaan gii, la ka ca dal du ko ci dal. Bàyyi sët Diop Fall di am ndam ci kawam de xataraayu.
Oh.
Gars yi na neen dinañ dem waxtaan, waaye xel xalaatul mu nekk wootem njamala de kay UCI jël paaka làq ci ginnaaw. Mu ne sama yaay dama woowee paaka. Bee boobu mu xam ne lu mu gas, gars yi nañ ko suul.
Ñoo ko ëpp pexe des journalistes.
Presse bi xoola.
Baax na.
Dawuñu, nee nañ ñoom dawuñu yotaa 300 milliards yaa ngi nii ñu fës kee ne ko lebi. Sànq ki doon woy sànq nii, déglu leen woyu kii bi. Ceelu mag.
Nee na la.
Wëndeelu.
Wëndeelu, wëndeelu.
Taxawaalu, taxawaalu, taxawaalu.
Ah, man ma ne wër-wëraan.
Tambaambalu.
30 fan yeggali.
Waaye 30 fan ci leb bi, 30 fan ci bor bi. Tay xale yi weer way woowu lañ jël.
Waaye de wër-wëraan war nañ ko cee doole.
Wëndeelu bu kinne laan bi.
Waaw.
Tambaambalu, tambaambalu, tambaambalu.
Bu yàgg Bu yàgg daal waxoon gont di dem xam foo fanaan moo gën.
Loolu tamit dëgg.
Ngay xam fu ñuy fanaan.
Mi ngi ni affaire EEPE ak bu Espagne, le ministère des Finances tente de lever les doutes sur la régularité des garanties émises. Thierno Alassane Sall nee na ko loolu ngay wax mënuma koo dégg de, dugg sama nopp. Source a daal di dikk. Abdou Karim kii ka la Bodian tire à vue, waa Y'en a marre la, invité de l'émission Entretien spécial avec, waaw, waa Y'en a marre ñoom ñooy yëngal foofu ci article 80 bi ak li leen ci metti, nombreuses pathologies. Farba Ngom fu mu nekk yaram bi moom comme yaramu màggat, foo ca laal day metti.
La nag.
Ah, màggat la ba noppi.
Màggat la ba noppi nag.
Te mag buur la nag. Wax fa dëgg nag, place am du kaso.
Nombreuses pathologies de du ne benn feebar la am.
Du benn feebar. Kii de feebar dafa mel ni daf dajale feebar yu bari ci yaram bi du ñu gis ci yéenekaay bi. En tout cas conclusion la de présence de pathologie chronique. Et puis chronique bi sax moo doy waar, ce qui veut dire que loolu daf ko dugg waale ci kaso bi. Kaso bi fekk ko ci kaso bi, daf ko dugg waale ci kaso bi. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan Direct News: Farba Ngom risque sa vie en tant que en prison. Donc Farba Ngom risque sa vie étant en prison. Yéenekaay bi daal dina si dikk: le président du collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier avait désigné le professeur Alassane Mbaye, parce que ñoo ko tànnal seen bopp. Cardiologue la moom professeur Alassane Mbaye, c'est l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ce qui veut dire que fii uute naa koo xam ne dañu jékki-jékki rek gis kayit jox ko nit nekk kii xel mi neexul, ñu nekk dama toog en attendant ñuy àtte. Comme kooku moo mën a bénéficier wu si këyit googu.
Comment ne la xel mi neexul, kayit ko doon toppatoo nu mu tudd? Avocat bi nu mu tudd?
Maître nan?
Taal.
Waaw, moom mooy avocat bi waatoon ci kaamil bi.
Waaw, sama xarit moom waatu foon yore kaamil bi ci affaire Adji Sarr, waat ne Ousmane Sonko lii. Li mu wax dëgg la wala dëgg?
Waaw.
Waaw, kooku bu la ñëwee jox la kayit doo tey.
Moo ma jaaxal. Wala comme kooku moo mën a bénéficier su këyit googu nga xam ne après nee nañ ko doxal fa. Mais kii nga xam ne professeur moo wax ñooy leen yaram bi neexul, place am du kaso ba wóorul, bakkanam mi ngi ci xottu gerte. Xanaa nag kenn du ko téye waat ci kaso bi nag, nañ waxante dëgg rek.
Sinon ça, est-ce que ça risque d'être de la violation de ses droits?
Ah, parce que
En tant que citoyen, su fekkee ni lii rapport bi joxe, ñoom jëluñu ko en compte ba bàyyi ko ci kaso bi.
Parce que il y a il y a le droit à la vie déjà.
Mën na nekk non assistance sax.
Le droit à la vie.
Loolu C'est loolu moo sut li yëpp.
Ah, voici le professeur, merci Formose. Voilà.
Non, kii bun ayaa la.
Ah.
Ah, bu ay
Bun ayaa Malick Sud.
May ñu le professeur là, le professeur bi.
Alassane Mbaye.
Alassane Mbaye.
Ok.
Il faut que ñu xàmme ko.
Farba Ngom Ci yéenekaay bi di Laas dikk na ci, waaye kii nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall ak ministre Cheikh Diba ñu ngay jokkalante. Les finances répondent à la demande d'explication de Thierno Alassane Sall autour du contrat bi nga xam ne daanaka yéenekaay bi daal dina ko bëggoon ay leeral. Mi ngi nii: Cheikh Diba sort de l'ombre, contrat ASER AEE pour Espagne, le ministère, un marché sans irrégularité. Ministère bi loolu la ñu wax, amul benn irrégularité. Est-ce que mënoon ngeen cee xaar leneen? Kii nga xam ne xale bi sax rang sax raxas nañu ko bu yàgg.
Oui, bien sûr.
Yëkkati loxo bi, defoo dara, doxalal.
Bien sûr.
Dugal ko pressing, fóot ko mu set sec. Waaye léegi kon na ministre war ngeen xaar mu waxaat leneen. Thierno Alassane Sall na nangul dégg loolu. Flou autour de 37 milliards nay leer. Yéenekaay bi en tout cas ñun ñëpp loolu lañ bëgg mu leer, wax fa dëgg neex Yàlla. Ba tey Les Échos dafa ñëw ci Farba Ngom ci wàllug wér-gu-yaram ak li nga xam ne jot nañu ko ca wax. Mu mel lii la li si suuf ni deux élèves la. Deux élèves agents du GMI arrêtés pour vol d'argent.
Benn
Et dëkk bi metti na nag. Dëkk bi ñàkk na koppar à ce point.
Ay agent GMI.
GMI. Ay lii nañ ko lijjanti waaye dëkk bi metti na nag.
Xarit yi buñ dugg ci loolu waay.
Ah, dëkk bi metti na nag.
Samay xarit lañ de, waaye buñ ci dugg.
GMI. Vox Populi yéen kaay bi daal dina ci dikkan. Expertise médicale bi joxe na kon résultat yi. Farba place am nekkatul kaso ba. Jean Michel Sène, DG ARG, provoque et accuse Thierno Alassane Sall. Moom Jean Michel Sène daal dina yëkkati wax. Enquête yéen kaay: Air Sénégal en zone de turbulence. Air Sénégal nag moom it li ko mi ngi mel ni dafa bindoon ni tama ñu koy tëggee boor bu ne 118 milliards de francs CFA de dette, saisie d'avion, différend avec l'IATA, Air Sénégal au bord de l'asphyxie financière. Xanaa 300 milliards yi ñu yi war a kii kenn nañ dinañ ko ci dimbali, dañ ko ci compal as lëf au moins. Ayca ñu jeexalee kii Odia. Odia anamu? Odia ngi nii. Odia dafa ñëw ci coowal kii la, mais la star c'est Madior.
Mi ngi nii, ma boy Ismaïla Madior Fall, ki na kan la? Mais c'est toi qui me vole la vedette. Mbirum bracelet yi, juge scandale palais de justice Pikine Guédiawaye mooy coow li. Kii nga xam ne moom la ñuy wax mandat d'amener, Mamadou Gueye, ñu koy wër, mi ngi nii laqatu ci ginnaaw yéenekaay bi daanaka.
Très bien, très bien, il est 8 heures.
Tey foofu la génne ci actualité bi.